اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم.
عليم بمن يعصي
يعصي أو يتقي إذنا بعد سبق العدم،
وموجدنا بعد سبق العدم، مميت الخلائق بعد الحياة، ومنشي العظام ومحيي الرمم، عليم بمن يعصي أو يتقي، وموجدنا بعد سبق العدم.
خلائقي بعد الحياة، عظام ومحيي الرمم، بمن يعصي أو يتقي بعد سبق طفلني. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى أيام الأنام وحشر الأمم.
النبي.
شيخنا تجاني. وهنا قد أدركت سر وجود الله وتزولت روحي لكل ما
كل ما النبي النبي.
Maodo Si neena
Maodo Dabakh lu mu wax dëgg la.
Serigne Maodo Si neena
Serigne Maodo Sy nee.
Serigne Maodo Si neena
Serigne Maodo Sy nee.
Serigne Maodo Si neena
Serigne Maodo Sy nee.
فمني
Waaw, déglul.
رسول الله يا خير قلبي
Ah.
صلاة وتسليم يفوخان الدر،
Nabi.
شوق
Ah.
وحب يكفيان جواني شاهد الإيمان وعهد المنندر،
Bay Maodo Abdou nee na Sayyiduna Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
طه بذكرك غنت الأكوان وبنور هديك سادت الأزمان. هذا هو القرآن في آياته مدح لخلقك ساقه الرحمن.
سيدنا محمد الأمين صلى الله عليه وسلم.
وتمد علمك لصفي ماريا
Tey yonent bi lu ne dégg na ko.
حتى يضيق بعرضك السفاح في كل نفس مثلك ما ولكل نصر لداك الرجاء.
Dëgg la.
Mansour Si Malick
Def ni du màgg Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour Sy Malick.
baayu Sëriñ Mbay Si Mansour Maodo ko ne woon soora muñal te bul di wut alal di jël te ku tawat aajo fajal Mansour bul di jàpp mer. Ana ku sopp Mansour Si Malick?
Waay loxo yi, waay loxo yi, waay loxo yi, waay ci maam Alaaji Mansour.
Alaaji Malick moo la jur, mooy sa nijaay te moo la yar. Wala xamal yoonu si kër si man nga door a sampu kër.
Billahi dëgg la.
Alxaaji Mansour Si Malick
Waay loxo yi, waay loxo yi.
saa yoo masaana mer ba ñëw ci moom danaan la muñal.
Ñëw ci
Saa yoo masaana mer ba ñëw ci Mansour danaan la muñal. Mooy wàllu gor Maodo ma jur du ma ko rax wallaay ñépp ñàkk nañ.
Mbooloo mi ana ku fi bëgg Cheikh Hadj Mouhamadou Mansour.
ay ca loxo yi, ay ca loxo yi, ay ca loxo yi.
Mansour a jeexal xeeti muñ,
Jaaxal na
jaaxal na bépp xol bu bañ gor si farul iñaanu su génnee diine lay defar.
am
Ba Yàlla tëralee farataam
wala farataam
yeneen ba ñëw dogal sunnaam. Cheikh Hadj Mouhamadou Mansour Sy Malick yaa fa doy imaam ji gaynde rek a mën a xam.
Mansour Mansour
Bal xawmi
Alaaji Mansour Si Malick
Waaye xanaa loxo yi dañoo woor muy yéen.
ndigal lu jub te set te leer la lay digal. Lu tax Mansour day borom mi leer, waxtu si mi reer la daan jaamu Yàlla jëm fajar.
Daan na ko teel a def de.
Adduna jeex na bana teraas
Waaw waaw.
akug lëndëm ana ku dee tiraas. Ku mel ni Mansour ci palaas dootoo ko gis njëkkil sa kër.
Njëkkal sa
Alxaaji Mansour Si Malick
waaye loxo yi ci Maam Mansour waay.
araftu ala sharqan wa gharban wala ara misli fatal Mansour fi saa'iri lwara. Mansour isa sabaqa al aqwaam yawman ila al ula baba yakunu imaman fi lwara wala wala Mansour.
Cheikh Hadj Mouhamadou Mansour Sy Malick
Waaye ku sopp Alaaji Mansour defal ni loxo ca kaw waay loxo.
Waay loxo yi waay.
gaynde ngelaw ji fadda
Wada.
garmi garangi damu woora wante wooni fasu naaru góor xanaa nit jël day si kar. Cheikh Hadj Mouhamadou Mansour Sy Malick
Ah.
si yaaka sedd kër du tëju doo aaye sa kër doo dox lu dab ñu ñaaw di ko wax sa àndandoo du sol sagar.
Doo aaye.
Cheikh Hadj Mouhamadou Mansour Sy Malick amoo ci yërmande moroom doo denc ci dërëm juróom yaa ko sol sa doom yaa lewet ba mel ni xar.
Si ay nga may matu teye.
Ku ma moroom ku wàcc ñey kenn galeem ku am fasaa
Mansour
Waaye loxo yi ci Maam Mansour waay, loxo yi ñu màggal Alxaaji Mansour.
ooy Maam Mansour.
Mansour Mansour. Ñu yemandi fii Di ñaan Yàlla lépp luñ fi def mu ne mu néew mu bari, Yàlla ko Yàlla barkeel, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tabarakallahu kilifa yi ci kaw, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla may leen jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على مجمع الفضائل ومنتهى الوسائل سيدنا محمد الذي أرسله الله تعالى إلى الناس أجمعين ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. Mbokk yi, ñi ngi yëkkati sunu kàddu di sant Yàlla subhanahu wa taala. Ñun ñëpp ànd di julli ci sangi-sang yi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu sell ci turu Daairatul Ashiratul Muhammadiya ak jàkka Cheikh Omar Foutiyou Tall, di wax képp ku fi toog assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di yëkkati nuyoo yu sell ak baati tatagal di ko jëmale ci képp ku rot ci tànt bi, muy sunu ay invité ak sunu ay parrain ak sunu ay marraine. Boo gisee may anticiper waxtaan bi, jot amul te dañu bëgg bu kilifa yi accès rek dugg ci seen thème, ndax li ñu fi dajale mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu taxawee Arafa ci xijjatul widaa, mooy aj gi mujjee aj, dafa am ay recommandation, am benn discours bu mu joxe woon avant muy génn àdduna moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Thème boobu nag moom la ñu bëgg a développer insha allahu taala, te mu yaatu lool, gudd lool, ñu bañ jël temps wu sëriñ bi, moo tax ñuy commencer léegi wax li ñu bëgg a wax. Ñi ngi nuyu di ziyaara sunu imam bu tedd bii, sunu imam bu yiw bii, sunu imam bu civilisé bii di Ibrahima, Alxaaj Ibrahima Puy. Yal na ko Yàlla dolli wér. Bépp allahuma ba wax ci jàkk ji, yal na ko Yàlla nangu. Waaye nag di gërëm di sant sa rak, sa xarit al imam Mamadou Pouye, ndax dama koy wax ne ko sama ñëw Kastoor fii ci yow la jaare. Kon nu mu mel rek gannaaw Yàlla yow la. Suma benn frère bu mën waxtaan bu ñuy wax As Mbeng, di jëkkëru Njéeme Pen. As nee na ñun toujours dañuy gërëm ki togg togg gi, waaye fàttee gërëm ki taxan matt mi ak ki taal taal bi. Waaye imam Mamadou yaa taal taal bi, ndax yaa ma warante, yaa ma waraleeg waa Kastoor ba lii lépp am ginnaaw Yàlla. Ko Yàlla na Yàlla yokk yàggal. Boo gisee nag may jiital ak imma yi ak boroom xam-xam yi, Alquran moo na ko jàngal ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon loolu moo tax bala may tudd kenn tudd a imma yi ba pare ak seen ay nuwaab. Imam jërë gën dafay leen. Di nuyu nag sunu président bu ñaawul bii, sunu baay bu tedd bii ci biir kër gi di Alxaaji Mouhamadou Lamine Fall. Yal na ko Yàlla yokk wér. Yàlla mi am mën a amee, mi mën a may wér, yal na ko Yàlla may wér. Ndax feebar moom Yàlla moo koy tere ku ko neex, waaye feebar ak génn àdduna sore na lool.
Yàlla na Yàlla fekk aw fanam, may ko képp ku tawat. Di yóbbante kaat baati ngërëm yu tedd jóge ci sunu sëriñ, sunu soppe, sunu baay Alxaaji Malick Si Maodo. Yal na ko Yàlla dolli wér moom it, yal na ko Yàlla dolli wér, yal na ko Yàlla dolli wér. Di ñaanal sunu wala di nuyu sunu présidente Alxaaja Binta Sow, yal na ko Yàlla dolli wér moom it. Yónnee na fi ay teraanga yu rëy boole kook ay kàddu yu rafet, yal na ko Yàlla may wér. Di gërëm doomam ju ñu envoyé di Mam Moussa, ñëw na fi tabarakallahu, yal na ko Yàlla dolli wér moom tamit. Di gërëm Alxaaji Samba Fall, Bàcci Fall bi ngeen xam, nga xamante ni bii def ci diine mel ni yéen rek. Dama wax barki dem benn nit ma seen ko ci théâtre, ci grand théâtre muy baatare, ma ne ko yaa ngi koy baatare mais ci kaw Sorano ak lu neexul Yàlla, mais bu àllaaxira Yàlla laaj la ko. Booy baatareel na nga baatareel Yàlla, ndax ëllëg bu la ko Yàlla fayee nga am nga mën a kontaan. Kon yéen yal na Yàlla fay leen ngeen joxe seen teraanga ñëpp ci bis bi. Di gërëm sunu yaayu daara di présidente Alxaaja Marema Thiam ci turu daayira bi yëpp, ku lim juum. Waaye tan Marème, daayira bi nee nañu góor jigéen mag ndaw ñu ngi lay gërëm, yal na la Yàlla yàggal. Jiite nga, lewet nga, dal nga, yal na la Yàlla yàggal. Di gërëm nag waa waañ wi te sunu yaay nekk ci kaw tan passé xajja ramalaam kumba Marème kulim juum, yal na Yàlla yàggal leen. Gàmm ni mu mettee ñun ñëpp ñu sañ sa toog, ngeen nekk ci waañ wi, tàngaay wi, gaz yi, lépp pour gaa yi mën a xéewlu. Kon Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Di gërëm nag suñu xaritu bopp di Ousmane Diallo. Mal ak commerçant Castor yëpp nga xamante ni bii heure woon na fekk ñu xatal ñu, waaye biñ nee leen tëj leen dañ tëj ñu tànt. Loolu nag ko defal danga koy sant gërëm ko. Di gërëm kër Aram jàppale, ñoom it def nañ fi ay teraanga yu baree bare. Di gërëm daayiratu mutahabbiina fillah bi nga xam ne ñooy sunu ay cheikh, te imam Mamadou mi nekk ca bopp ba, ak sunu wayjur bu tedd soxna Awa Mbay ak ñi ko ak ñi mu seqal daayira bi. Kastoor moom lépp benn la, kon Yàlla na Yàlla barkeel. Ñu ngi gërëm tamit daayiratu muslimin wal muslimaat nga xamante ni ñoom it ñu nag ñoom ñoo bokk benn wasila di suma wayjur si sunu baay Pape Maodo Sy, Yàlla na Yàlla dolli ko wér. Di nuyu nag soxna Manda Ndiaye mi nga xam ni mooy soxna wu Alaaji Mansour Seck mi nga xamante bi daayira bi yëpp këram la ñuy dal gàmmu. Kon man na ñëw na indi na ay teraanga yu rëy, incha allahu taala su pare dana ko joxe. Di ñaanal leen sunu baay Alxaaji Matar Fall di waajur ci sunu membre bu am pas-pas Ndey Fall, sunu baay boobu barki dem la génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di nuyu sunu baay Alxaaji Ibrahima Ndiaye, moom it di wéyu ci Ndey Anta Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Di nuyu ak sunu baay Alxaaji Samba Si, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér. Di nuyu nag ñi doon tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Ablaye Ndiaye, Mortala, Babacar Mbaye, Kulim Dioum ak seen baay yu tedd yee toog, Mansour Diagne, Maodo Diagne ak Mor Ndiaye di ak Ndiaga Fall, moom it tabaraka Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Di nuyu sunu mbokki boroom xam-xam yi fi nekk yépp, Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw mi ngi nii nekk sama magu daara ca Tiwaawan ca daara ja, mi ngi toog. Sunu boroom xam bu tedd sama soppe bopp Habib Ndiaye mi ngi nii toog, ak tamit ki ma nekkal ci daara ji di Hadji Mor Touré, Mansour Sall, Cheikh Omar Dia ak mbooleem ñi ma lim ñëpp. Ma ñëwaat tuuti rek ci sunu pare yi. Daayira bi dañuy wax ni dañu jël bis bii am ñun ko parrainé. Lu tax?
Njëkk mooy Ali Coulibaly mu tedd mii. Gaay du ngeen tàccu Ali ah. Sañ bu njëkk bii ni mu mel la mel ci yar ak teggi ak dal. Daayira bi wax ni kon bi yépp benn la, amul mag amul ndaw. Ousmane mooy seen modérateur, mooy seen mooy xamul secrétaire général koñ bi. Waaye ñoom ñëpp ñu dajaloo ne kat Ali Coulibaly mii dañ koy def pare, ndax bàyyi la, wóllëre la, xarit la, am na yar, am na teggin, am na sutur. Sa famille yëpp la, say frères yëpp, say sœurs yëpp, ñu jël teraanga bi terale leen ko. Dañoo xam ni kër mënoo tudd ñëpp, waaye buñ tuddee Ali tudd nañ famille bi yëpp. Ak Yàlla na la yàgg, bis bi Yàlla na la jig te barkeel. Lii de boo nekkoon ci koñ bi di saaga gone yi ndey, di leen football, di leen dóor, li du am. Ñun kenn ëpp ñu fulla, lu la mën a may am na fu ñuy yem. Kon Yàlla na Yàlla yàggal la, yàgg ko soxna nag, Yàlla bari ngeen yàgg lool. Yow moom duma la ñaanal ñaareel, kon Kumba damay mere ko de. Kooku mooy sunu frère Ali Coulibaly. Keneen ki mooy Ibrahima Ngom, Ibrahima Jële. Xale yi dañu wax ni li tax ñu tuddee la bis bii du xaalis, bu doon xaalis dong ñu romb fi ñeneen, waaye dafa am noo mel ci xadra bi, mel ko ci jàkka ji, mel ko ci taalibe yi, mel ko ci alquran. Te bis yu mel nii boo koy tuddee danga koy tuddee ku yëngu ci diine, waaye jël bisu alquran di ko tuddee koo xamante ni te imprimerie boo demee doo jël rendez-vous, da ngay fëgg ñu nga duggal. Kon Yàlla na Yàlla yàggal la, Yàlla barkeel leen. Bis bii du chance, mérite la. Keneen ki mooy al imam Mamadou Pouye mu tedd nii. Kii sama ñëw Kastoor ci moom la jaare. Bi ko Ousmane Diallo ne wutal ma ko jàngale alquran, am na ñu mu xam, daf na ko am naa benn xarit bu ñuy wax Mame Mor Seck, naa la ko andi. Mu andi ma Kastoor, Kastoor uuf ma, coiffé ma, teral ma, sécuré ma ba daara ji mel ni mu mel tey. Waaye boo soxoroon bu la ne wutal jàngalekat nga dem wëri keneen. Mais am na ñu ko mere ndax man moom mii, am na ñu ko romb du ñu ko nuyu ndax man. Nee nañ ko biñ bëggee jàngalekat jàkka ja mënoon nga noo jël, pourquoi ngay jëli Mame Mor? Mun leen Mame Mor a ma doy, Mame Mor a ma saf, moom laay jox daara ji. Loolu nag mbaax mënu koo weesu, waaye am yar, am teggin, mën a joxe cër. Te arab nee na faaqidu shay'i laa yu'tihi, ku amul teraanga doo mën a joxe teraanga. Imam Mamadou, yal na Yàlla yàggal la fi. Bépp allahuma boo wax yal na ko Yàlla nangu. Yaru nga, lewet nga, mën ngaa joxe cër, mën ngaa joxe teraanga, mën ngaa maye xaalis. Bi ma nee asalaamaaleykum, maaleykum salaam, la ma jox enveloppe. Ku ko toppandoo nag Yàlla nga dem mag.
Wu sori lool ba ëpp ka ko tarbiye woon di maam Alxaaji Abdou, nga xam ne Pape Makhtar boo ko xoolee daanaka Alxaaji Abdou rek ngay gis. Yàlla na ko sutu fan bi jaay Seydil Wujud. Kon ñun ñëpp ñu bokk jàng dog boobu Fatiha, Falaxi ak Naasi, qul huwallahu ahad, ñu tëjee ko salaatul fatihi.
Amin.
Ñu noppee ñu teg ci Fatiha fukki lixlaas ak benn, ñu yéene ko soxna si tabarakallahu.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, yàlla na ko Yàlla yéegal ci barzaxu Seyd Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, yàlla na ko Yàlla xarel aljanna, yàlla na ko Yàlla jotale yool bi jaay Seydina Muhammad. Fatiha fukki lixlaas ak benn, ñu tëjee ko salaatul fatiha.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ñun nag tabarakallahu
Weewu gar dëgg na bu janam.
Lu ñuy def ba sunu kilifa ñëw dañ koy arrêté, ndax sunu kilifa yegsi na, mooy Alxaaji Abdul Aziz Mbay mi ngi nii, moo tax ñu dagg liñ doon wax.
هذا يقول المانعون وما عسى أن تجمع الكتاب من بغداد.
والله يا سيد
ماذا يقول عن النبي محمد؟ وأنا العي فهل فيه بيان؟
يا من به
Mooy Mustafa. Sëriñ bi gàttaayu xasida bi nga yéene yonent rek mu ni min waxyi hadika astamiddu bayaani
Waaye def leen nii waay.
wa asuumu minhu qalaa'id al-luqyaani yaa sayyid rusul kiraam wa taajahu. Di wax toujours ne sababu xasida yi baax na, di wax ni mu demee dafa baax. يا سيد رسل الكرام وتاجه خير الخلائق منبع العرفان، يا من بعثت برحمة وهداية صلى عليك ربنا الرحمن. يا من به إن الطبيعة كلها هي نغمة قدسية ضفت ما لا لحاج ودربها خير من وضيت لها وتكحل بجمال عيناي.
Dëgg la.
ينتبه
Sallallahu alayhi wa sallam.
هتفت بي الأشواق نحو محمد فأجبتها والقلب في يمان، وهناك قد أدركت سر وجودنا وتزودت روحي بكل ما. جبريل يهبط بالسلام مبشرا ويضم صدر محمد بأناني، ويضم صدر محمد بعناني، ويضم صدر محمد بعناني. في المولد سنين
Waaye def leen nii waay ci Serigne Maodo loxo.
جبريل
Ah.
وهناك قد أدركت سر وجودنا وتزودت روحي بكل ما. لا يا رسول الله سوى لم يفي شاعر عن قطرة من غيثك الهتان، لكنني قتلت لا لعلني لا أحمد يوما أكون من ساعة الرضوان. يا أيها الهادي الأمين لقاكم وحي الإله وهدي وكفاني. فأعجب لأمي يعلم عالما ويقيم في قواعد الأمران. هذا الوجود محمد في مدي وأقام دين الله بالميزان، وأقام في الوجود من شريعة بنيت على التوحيد للأديان. صنع رسول الله أمة يعرب قد حررت من ربقة الطغيان. نوني أظم عندهم هوى وشريعة ولقياهم له سلطان. ختم الولاية مختوم لولا الرسول لكان الشيخ سيدي أحمد التجاني. ما لنا في الكون سوى الرحمن والمصطفى وشيخ سيدي أحمد التجاني. شيخ تجان شريف
رضي الله تعالى
mooy ruuxul wujuudi. Cheikh Tidiane mooy qutbul kawni markazuhu mumiddu siru saari ila nnaas. Xaqiqatul kawni maana sirri majmau cheikh faydul ilahi bila labsin wala. فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما حرج ملام.
فندعو الله مولانا ممات طريقته فما حرج
شيخ تجان فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما حرج ملام.
فندعو الله مولانا ممات طريقته فما حرج
والله فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما حرج ملام.
الله مولانا ممات
طريقته
فما حرج ملام.
افنيني مريد القرن شيخي فيضام ينال بي بغاية ما يرام.
فندعو الله مولانا ممات طريقته فما حرج ملام.
شيخ تجان فبيضته تباع بألف فما للفرق في بيع الكلام.
فندعو الله مولانا ممات طريقته فما حرج
فبيضتها تباع بألف فما للفرق في بيع الكلام.
فندعو الله مولانا ممات طريقته فما حرج ملام.
شيخ تجان إذا كان الكريم يجود فضله فكيف يقاس للفضل المقام؟
إذا كان الكريم يجود فضله فكيف يقاس للفضل المقام؟
لنا عجب بهذا القطب فأمر الله يعجبه أنام.
وما
بقي الكرام ولا لئام.
الله مولانا ممات طريقته فما
والله فمنكره له قدر عظيم له الإنكار أشعاره.
والله الله مولانا ممات طريقته فما حرج
والله طفلني كشمس في السماء على زوال يرى لا صعب ولا الأمام.
كشمس في السماء على
كشمس في السماء على زوال يرى لا صعب ولا الأمام.
كشمس بغير الله ترى سماه الحطام.
كشمس في السماء على ذلك على سحابة
بالله تفنني فمن أين الوصال إلى طريق، فمن أين الحلول ترى الخيام.
كشمس في السماء على ذلك
سكرتي
على سحابة
فلا تقنط أخي ما دمت حيا، قل لعل الله يأتيك الآن.
كشمس في السماء على ذلك على سحابة
والله له ورد يناقع من صدانا، فما فينا صد نعم الإمام.
من صدانا
صدانا فما فينا
صدينا
فضلنا صلاة الله تعالى كل حين على المختار حقا والسلام.
وسلم صلاة الله تعالى كل
فضلنا كذا آل وأصحاب صلاة وأقمار وفرسان كرام.
كذا أهل وأصحاب
من بنى وأقمار
وفرسان
باركنا كذا آل وأصحاب صلاة وأقمار وفرسان كرام.
وأصحاب زرات وأقمار وفرسان
والله كذا آل وأصحاب صلاة وأقمار وفرسان كرام.
كذا آل وأصحاب زرات وأقمار وفرسان كرام.
والله Cheikh Tidiane Chérif kuy taalibe Cheikh def nii kooku du moroom.
Radiyallahu taala.
Dëgg la. Est-ce que
Cheikh Tidiane kooku du moroom.
Déedéet.
D'accord ngeen ak man?
D'accord ngeen.
Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ku sopp Seydina Cheikh kan la?
Ah.
Kooku du moroom. Cheikh Tidiane Chérif du moroom.
Cheikh.
Te it wutal ko moroom du moroom, dee su ko wutal moroom, wutal ko moroom, looli moo di réere soloom.
Dëgg la.
Dégg ngeen li ma Cheikh Tidiane du moroom, wutal ko moroom, loolu mooy réere soloom. Cheikh Tidiane Chérif du moroom, wutal ko moroom, loolu mooy réere soloom.
Dëgg la.
Xaatimi yi wax na ni moom Cheikh martaba ko Chaadaliyu ak Karaxiyu ak Junaydu ak Saqatiyu ak Fudaylu kullu wali ñii seeni xel xalaatu ko. Yow mi koy bañ ak di ko jëw ak texee di ñëw na fi loo fal
Ñëw na fi yow. Falang dana ñëw te tuubi ko.
gaaw a daw Cheikh Tidiane ku koy bañ ak di ko jëw ak texee di
Di ko jëw ñëw na fi yow.
falan falan gaaw a daw tuubi ni ku koy bañ ak ak
Falang dana ñëw te tuubi ko. Di ko jëw Nga jaamu ko ko.
Dolli ko suuf see asamaan yal ma Yàlla tasaare.
Yàlla buur bi moo ko ko may.
Ci tabu